Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Li nan lay fayee? Mu ne ni muy faye mooy fu mu toogati naka waxtaane, fu mu wéetati naka ñaanal. Man xaw ma keneen, waaye man personnellement maa ngi lay ñaanal guddi ak bëccëg, ñaan ngoo xam ne mën naa koo layal ku mu mën a doon. Te it am na Yàlla defal na ma li ñuy wax indépendance, mooy tey ji sama baay nekku fi, maay xalifaam, sama maam nekku fi, maay xalifaam. Yëg naa itam ne ñoom seen branchement diggantam seen diggante woon directement ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mën naa war a mën a am indépendance wax li ma xalaat, surtout nag loola bu fekkee araamul. Mooy tey jii Sénégal amul benn këru diine booy dégg te fekkul mu yëg ne sa bés bi bés bi la yaa ko moom. Man nag ma am ci chance parce que le 17 avril laa juddu, mu daje git bésu dimanche. Sama passeport a ngi sama poste. Moom 17 avril yi dajeek ay àllarba ak alxames. Tey nag mu faf di dimanche, muy soxna Ayda. Bu ma fekkoon may raami dinaa ñëw. Xalif général lu Xaadiriya moo génn àdduna, te ku ne xam na sama diggante ak Chérif Abdou Aziz Aïdara. Kii fi nekkoon ni Chérif Aya barki démb la jóge sama kër, doon ma jaale si sama yaay. Xam naa ci ñi jëkk a yëg événement bi laa bokk, waaye ci ñi am ngànt te mënumaa ñëw ci laa bokk, te ngànt gi mooy lii. Maa ngi lay ñaanal Yàlla di la encourager. Amul ku Yàlla digal pour mu mën a tere nit def lu baax, te sa tànk yaa ngi ko teg ci lu baax. Yàlla na nga mucc, Yàlla na nga wér, Yàlla na nga fekke, Yàlla na nga tal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maa ngi ànd ak sama famille ak benn benn yoo xam ne dañu bokk Association nationale des familles religieuses du Sénégal. Amu ci kenn ku ma takk nag mbaa ma jël sa kër. Dama leen junj rek ñëpp, dama mujj am kersa ne yéen ñëpp duma leen mën a yóbbu ndax da ngeen bare. Ki ma fi dajal léegi, Ablaye Makhtar Diop, toog naa ak moom ak président de la République. Mu ne président bi kenn ci Sénégal moo mën a tere ma bàyyi mbaa mu sant ma ma def. Mu ngi tudd Habib Sakho, waaye toog ci table. Sama genn wàll la sama soo demee sama kër, sama njabootam a nga fa ca ay turam a nga ca kër ga. Kon ay daal tey ji bés la boo xam ne bi malaanu yërmande ak ay malaanu jëf-jëf ak malaanu xéewal ak malaanu sut la, xam ne lépp malaan yooyu sama borom a ko boole yoral boppam. Yàlla na la ko sàng, barke Seydou Wujud sëñ daam.
Ko sante yàgg naa fi wax ay kàddu, mu dégg ko, rafetlu ko, te bi may ñëw ci yow ci moom laa jël ndigal. Màggal gu njëkk gi may njëkk a ñëw Ngaabu, maag moom ñoo ànd, ñu dalal ñu résidence, mu yabal ma ma dem TFM def fa waxtaan ba pare ñëw ne ko day soxna Ayda daf nu invité woon te dañ ko xasoon wax waaw. Mu ne ma fu mu ne? Ma ne ko ma nga Ngaabu. Mu ne ma demal. Ma génn, awma fu ma jaar ak oto, ma dox ba ci garage bi. Bi ma see luye benn kalandoo ñëw, mu indi ma Ngaabu. Yàlla dogal na ma màggal ak yow ba mu jeex, ma dellu. Bi ma agsee moom mi mu ne ma soxna si dey mbiram, ma ne mu ne ma bu ko kenn wax dara. Coow li Cheikh Béthio la. Mu ne ma waaye Serigne Cheikh Béthio it bu ko kenn wax dara, coow li Serigne Saliou la. Mu ne ma nag fi mu nekk nii, ma ne mu ne ma jàppal te téye, man naa am dina xat, man naa am dina metti, waaye bis dana jot ñuy xat-xat loog yow jëm fa. Moom mii moo ma waxoon loolu. Teraanga joo mas a jaarale ci jëwriñ yi nag, muy universel Mbodj, universel Kuymin, ñu jox ma ko, egg na ci moom.
Dëgg la.
Barki démb dafa ma ne sëriñ daam, ma ne ko labbayka, mu ne ma bis bii de ku mënoon a woote ku dul soxna si di nga ma xaar, ndax ndam luñ la dëkkee defal di ko def ci sa njaboot, ndax loonu defal ñu wax ko ko, ndax moom day wax ne lu waay def ci njaboot gi ma yëg ko, ku leen defal ma yëg ko, te ñun amagunu lu nu waay defal moom lañ ko defal. Mu ne ku ma mënoon a soxla bisub dimanche boobu de di nga xaar ba ma dem wuy ji ki nga xam ne moo woote te yàgg a jëf ay teraanga mu jëm si ci man.
Bis bii nag dina xat lool, waaye lu fi waay xat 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 ñëw, kuy fay si rek a fi nekk, kuy leble si ñëwu fi. Ndax bor buñ la dëkkee defal, loo am dugal ca, bu yàggee mu mat. Wala waaw déedéet, bor bi xam nga nuñ koy tudde mooy hal jazaa'ul ihsaan ila lihsaan. Yàlla dogal na nag moom mii bi ñuy ñëw, képp koo xam ne dañoo mujj sax mu ne leen léegi nag xam nga lu xew, kon léegi da ngeen di dem ma xaar leen, wala ngeen bàyyi ma dem ànd ak leen nag, ngir ku mu ko junj Serigne Saliou fekkoon na mu sawar ngir ñëw. Loolu nag nit dégg ko man faa dem Serigne Saliou, Serigne Abdou Lahad, te gisuloo ka nga xam ne moom ngay seeti sab soppee fa jaar. Toog nañu bërki démb ci présidence, moom mii mu jóg taxaw daal ne ah, am na soxna suñuy wax de, soxna Ayda, xam naa 8 mars bii jàll raw na leen, waaye bu dellu seetee est-ce que du ngeen ko woo sargal ko. Loolu bërki démb bi mu koy wax ñoo ànd. Yàlla dogal na itam.
Dafa am loo mënul wax ci mbooloo mi.
Waaw kay.
Loo xam ne daa ko wax léegi.
Loolu daal moo doon kàddu yi nga xam ne moom nag boo xasee wax soxna Ayda, yaakaar naa ne ñun dootuñu mën a continuer. Su fi nekkul woon nag kàddu yañ la daan wax dinañ la ko mën a wax, waaye fi mu nekk nii daal kàddu yi mooy jërëjëf, jërëjëf. Baat bu gàtt la waaye ku jëful du ko dégg. Ñu ngi lay sant bu baax, di am mbégte, di kontaan, di ñaan sunu borom mu muccal la, di ñaan sunu borom mu dolli la sutura. Yow boo muccee am sutura rek, Sëriñ Boubacar, yaakaar naa ne doomu daara yépp dinañu bég, ndax yow damay wax ne bi nga ñëwee doomu daara yëg nañ seen bopp, gis nañu seen bopp ci yow. Loolu nag li ko indi mooy yërmande joo am, loolu li ko indi mooy xam gi ñu xam sëñ Boubacar. Kon Sëriñ Saliou ñi ngi sant bu baax, di gërëm, di ñaan nag sunu borom kattanal ko, dolli ko jàmm. Ki nga xam ne nag moo daje woon ak ku tedd ka, yal na Yàlla dolli ko ay leer fa mu nekk nag, jàkkaarloo ak ñun, lépp mbégte la. Kon sëriñ bi, kaddu yi say kaddu, ñun mënuñu ko mottali ndax day diis ci ñun, waaye daal kaddu yi yoo xam ne la Sëriñ Abdou Lahad Samb, ñu sant la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yàlla dana yonent bi giiñal leen ci Yàlla ni wut ngërëmu Yàllaa ko yonentam moo gën a yey, gën a am solo ngeen di wut ngërëmul keneen ku dul moom. Su fekkee ni gëm ngeen Yàlla, wut leen ngërëmul Yàlla te bañ a wut ngërëmul mbindeef. Ndax wala Yàlla xasee gërëm ko la ngaa ñett du wàññi dara, waaye bu ne ñëpp gërëmoon te Yàlla gërëmul la, amoo dara.
Seen bopp ne seen rang yokku na. Dugg nañ grand cour.
Wallaay wallaay.
Li ñuy wax grand cour. Keneen ku dul ku dugg foofu nag, buñ la joxul foog nga ut loo wax.
Loo wax dëgg la.
Léegi la nga gis koo xam ne ñu séddale ba pare xaalis fàtte koo sédd. Mu ne ndokk biñ ma joxul, te fekk mu ngi ñee ñi ko am.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Sa loxo, sa dugginu loxo ci këru diine yi dafa tax sëriñ su ndaw si bëgg a def wujj sëriñ su mag si. Te sëriñ su mag si léeg-léeg nga mag te doo mag.
Wallaahi.
Léeg-léeg nga ndaw te fekk nga mag.
Wallaahi. Ci waaye sa jotaay bii day Sakho, jotaay la boo xam ne Sëñ Béthio bég na ci, Yàlla bég na ci, yonent bi bég na ci, ndax jotaay bu kóllëre gi sax, ndax wa awfoo bil ahdi innal ahda kaana mas'uulan, wa awfoo bi ahdi uufi bi ahdikum wa iyyaaya farhabuuni. Kóllërente ci Yàlla gën a jafe. Kóllëre rek Yàlla neen da koy laaj ëllëg yomal xiyaam, rawatina nag kóllërente ci Yàlla. Te sa digganteeg Sëñ Béthio day fii nga sofee kóllëre gi. Moo tax ma ne Yàlla bég na, yonent bi bég na. Li tax mooy keroog bi ngeen di da gisee fii Sëñ Béthio këram la recevoir, këram gi mu tuddee ko Soxna Bambi.
Woo ko ne
Waaw, woo ko ba mu ñëw, moom mii ne ko damaa bëgg nga berndeelal ma sama gan gi xasida Sëñ Tuubaa yi. Mu daal di taxaw moom Soxna Ayda mii jàng asiiru ci ndigalu Sëñ Béthio, terale ko ganam gii di Alaaji Abib Sakho. Sëñ Béthio daal ko koy présenté, daal ne ko damaa fasanteeg moom kóllëre, moom doomi Alaaji Ibrahima Sakho la. Daal di may woo ma ñëw, ma toog, mu daal ne ma damaa am gan goo xam ni damay fasanteeg moom kóllëre, muy nitu xam-xam. Soxna Ayda wax naa ko mu waajal ay reer sax ma bernde ko, waaye damaa bëgg koo berndeel ci xam-xam, digal naa la nga waxtaanal ko. Loolee nag bu amee tey jii Sëñ Béthio mel ni ku ne war te jugu fi, jël liggéeyam bi teg ci loxoom yi, jiital ko ci, mu yore ko nii mu ko yore, nga dellu seeti di safati kóllëre googi, def nga ko fam safe, delloo nga buum ca boy boy ga. Moo tax ma ne Yàlla bég na, yonent bi bég na, Sëriñ Tuubaa bég na, waaye tey jii Sëñ Béthio bégaat na, xolam sedd na guy. Sang bu tedd bi, Yàlla nga fi yàgg te wér. Kon noo ngi sàkku ci yow nag nga ñaanalal nu ko. Ñun kat dañoo amul ku dul moom, te képp kun gis ku ne yaakaar ci yow mbaax ak leer, genn yitte dong lan am jun lay jox, mooy ñaanalal nu ko. Yàlla na fi yàgg te wér, na mucc, na jàmmam sax, na ak wéram sax. Liggéey bii nu yëkkate teg ci loxoom, te ki ko yëkkate teg ci loxoom kóolu ca tax fa mu ko bëgg a yóbbu, bu ko dara gàllankoor. Donte xam nañ ne kooka moom lu mu bëgg dana am, waaye nag nu ko ñaanal la bu ko dara gàllankoor, na yegg fa mu bëgg te nañ ko ànd ak moom fu mu gestu nanu gis. Waaw, loolu daal ñu ngi koy sàkku ci yéen Sakho. Waaw, jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.